Ñu jàll nag ci Made in Sénégal. Made in Sénégal mooy lu bees li ñu leen jagleel, ah, lépp lu jëm ci lu soxal Sénégal. Xam nga ñun dañuy dox ci jaay destination Sénégal, parce que Sénégal mooy suñu dëkk. Ah, ku tuutil Sénégal ñun nga tuutil, ku sigil Sénégal ñun nga sigil. Dañ ci jàll léegi nii. Aïcha Exidex, tey tu nous as promis que da ngay wax ci chaise artisanale ak yenn ci nga xamante ni d'habitude tubaab yi ñoo ko doon defar. Mais léegi suñu gars yi ñu ngi koy defar local.
Non seulement, mais finition bi dafa jot a bàyyi xel, parce que ñu bëri aussi soo gisoon ñu doon jéggaani dem ci tubaab yi, parce que si disait la qualité, elle était là-bas. Un de deux, finition dafa am ci li ñuy wax finesse, dafa am ci dañ ko soxla ci métier, waaw, surtout liggéey loxo. Mais tey boo gisee Sénégal yi vraiment ngàcce ngalaama, defe naa ne tey amatuñu kenn ku ñu war a roy. War nañu doyoo suñu ay produits. Consommation locale bi nag du càggan lekk rek, mais dafa aju ci yére, ci dàll, ci sac, ba ci lépp loo xamante ne war na gën mën a génne taar wala ay accessoire. Doomu aadama yi tey dañ ci war a gën a farlu. Waaye nag dafa am lu wolof Njaay wax balaa maa lancé élément bi: suñu samaa ko gën.
Dëgg la.
Waaw, te loolu defe naa ne ku nekk ci ñun tey war nga ko saxoo. Léegi nag dañuy seetaan élément bi, juste après bu ñu dellu see ñu yaatal tout de suite en image.
Consommation locale moom, defe naa ne sax ñun ci suñu bopp sax dañ ko desee xam, ndax dafa nekk loo xamante ni dafa riche. Consommer loo xamante ni yow si sa réew lañ ko defaree. Ah, ñun ñu koy defar di ko jaay de, man dama ciy kontaan, parce que man li may jaay seetuma ci sax bénéfice. Boo seetee, j'ai l'amour depuis 15 ans maa ngi si waa di si liggéey.
Noo ko gisee tey liggéey bi il y a 15 ans at léegi?
Waaye y a 15 ans ak léegi, liggéey bi ni ma ko gisee mooy bon, ça marche, ñu ngi sant Yàlla, mais su fi rawoon daal ñu jël. Bon, nit ñi dañuy war a ñëw di seet suñu ay produits. Bon, parce que on se débrouille pas mal, ñu ngi liggéey liggéey bu jaar yoon, mais jëndkat yi la ñu gisul, surtout temps yi ñu nekk nii. Jëndkat yi vraiment vraiment, bu ñu waxee dëgg rek, ñun gisuñu jëndkat daal. Très rarement la ñuy ñëw. Ñu ngi ñëw nag, mais pas comme avant. Am na si ñoo xamante ni dañuy ñëw jënd suñu produit yi avec encore un cœur très ouvert. Am na si ñoo xamante ni dañuy ñëw pour jàppale la, dañuy jënd. Am na si ñoo xamante ni sax sénégalais yi li ñuy jënd bari na tubaab yoo xamante ni duñ ko jënd si ñun, mais nag dañ leen di wax pour ñu gën a ñëw, pour ñu gën a ñëw jënd si suñu ay produits.
Arab ngir gën a mën a aar bakkan, ngir jëmale kanam askan. Kaddu yee ngi dadadal ndax ëllëg ñoo dadadal daan xalaat yi bekkoor ci laay bu hardcore boo dada dem ñi ngi taxaw ni soroor.
Dañuy dem, yaa am na benn dëkk bu nekk Ngaay, foofu la ñuy dem ci ginnaaw, dans les villages la ñuy dem. Suñu demee jënd kii bi, paay bi ñu ngi koy wooyee njorox lañ koy tuddee paay bi. Fiil bi fii lañ koy jëndee, fii à Dakar fii la ñuy jëndee fiil bi, mais si biir village yi la ñuy jëndee kii bi, paay bi. Waaw, bu ko defee ñu defar. Mais xam nga travail à la main aussi dafa am prix, dafa am prix boo xamante ni bu ñu sañoon daal ñun sénégalais yi dinañ fexe ba ñu exploité loolu. Ñi nga xamante ne dañuy ñëw di commander, parce que aussi sénégalais yi il faut ñu yeewu ci benn affaire. Ñun ñu ngi tëdd di nelaw par exemple ci côté boobu noonu, mais tubaab yi yeewu nañ si, parce que ñoom ñooy ñëw fii di def ay commande di ko yóbbu à l'extérieur seen dëkk, ñoom di ko jaay prix boo xamante ni ñun suñ ko déggee dañuy tiit, mënuñu ko.
Bépp people lii la ñu people, bépp people ci la ñu tiitoo, benn people, benn beat, benn vibes, benn music, benn baat, old school, new school, dégg leen. Flashback tey la boomerang, flashback tey la boomerang, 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 boomerang.
De Haïti au Zimbabwe,
Corée à Hong Kong,
la Côte d'Azur aux Antilles.
Soo demee Ngaay, loo ku si bëgg, loo ci bëgg, wala nga dem Ngaay wala nga ñëw fii, boo fu ñëwee loo si bëgg dañ la koy defaree. Te c'est des prix yoo xamante ne vraiment buñ la ko waxee doo ko gëm, parce que c'est des prix abordables. Pourquoi ñuy dem di jënd ay made italien, ay chinois yi nga xamante ni vraiment amuñu dara loo xamante ni defar nañ ko suñu réew qualité, lu dul mbalit rek la ñuy indil? Ñun ñuy defar loo xamante ni vraiment qualité la boo xamante ni tey soo ko yóbboo jaay ko à l'étranger, ñoom du doyee parce que dañ ko bëgg.
Donc lii mooy véritable made in Sénégal, Excider.
Exactement, consommation locale. Boo koy xool ci reportage, daf ci wax ay baat yu ñu war a bàyyi xel. Muy benn, vraiment tubaab yi dañ koy jël yóbbu ko seen dëkk, di jaay benn sac boo xamante ne wala benn naka lañ koy waxati waaye benn kii à corbeille boo xamante ne ça coûte 15 000 francs fii, ñoom di koy jaay fa lay 200 euros.
Ils y vendent ça cher.
Et très très cher, te dañuy ñëw di ci commande lu bari. Donc moom day ñaaxaat Sénégalais yi pour ñu jàppale leen, parce que tamit ça ne sert à rien nga defar yooyu yëpp ba noppi doo gis ku ko jaay. Exactement.
C'est beau hein, ay paniers, ay chaises.
Ay chaises, am na ay sac pour xale jigéen ñi. Exactement, am na fu ñuy defee ay bijoux, boîte à bijoux am na koy defar. Ah, donc dafa ay corbeille, ay yére.
Panier à linge, waaw.
Panier à linge, ah, surtout voilà, ay xoto-xoto yu baax. Donc vraiment je pense que ne tey Sénégalais yi, li muy wax toujours rek, nañu continuer di bàyyi xel, parce que dëkk li koy développé moom mooy d'abord ñuy consommer li ñuy defar. Parce que kenn du jógee ci àll bi di la ko consommer.
Non, déedéet, déedéet.
Il faut d'abord ñun ñu commencer di bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk, muy artisans yi. Comme je l'habitude de le dire, le pays, y a pas que les bureaucrates. Ñii dañ bokk ci dëkk bi à part entière, dañuy fay ay taxes, exactement. Et je pense que ne ça mérite quand même un clin d'œil à tous les artisans aussi.
Voilà, merci ex. Important, made in Sénégal comme chaque mercredi. Tey ñu doon wax ci ñooñu nga xam ne ñooy liggéey liggéey yu am solo yooyu noonu. Ayca, bu leen fàtte, ñu ngi leen di xaar ba léegi. Dans quelques minutes on va parler des people ak bijoux, mais en attendant téléphone bi mu ngi affiché wu ba léegi ci suufu écran bi: 88 628 65 65 wala 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.